Liggéeyal, jëkkëram bi daf may làmbaatu.
Luy loolu?
Comme daf may làmbaatu di ma fóon, genre yooyu.
Fekk la nga toog nii rek comme si de rien n'était, mu lay làmbaatu.
Oui, comme jëkkër jabaram bi day dem liggéeyi, moom dong moo fiy des.
Waaw.
Avant muy liggéey, parce que man kese maa nekk ci kër gi dafa liggéey.
Waaw.
Waaw, après daf may làmbaatu.
Jël ay loxoom di raay wala di la di dugal loxoom yi si sa taat yi, na leer ma chérie, parce que làmbaatu bari na manière.
Di jël ay loxoom di ma raay aussi, di jël kiyoom bi di ko bomb sama ginnaaw bi.
Di simmeeku di def awra neen?
Non, du simeeku de, day sol yére, mais daf may jël kiiwam bi di ko bomb sama ginnaaw.
Yow nga toog di xulleeku noonu mel ni Ibu Dem, ah?
Non, parce que man dama koy wax bàyyi ma, mais moom daf may téetu parce que dafa am doole trop.
Ñaataat nga am?
Moi, c'est 18 ans.
Ma chérie, yow 18 ans nga am, nga ne yow sa patron, sa keneen ki ana kële moom antitaay moom jabar ja, kañ nga commencé di liggéey ci kër gi?
Yàgg naa fi, am naa fi 4 ans, mais bi mu commencé loolu yàggul. Yàgg naa fi trop.
Yow nag xam nga fii nga nar a, merci Adja moom bébé, fii nga nar a xullee, ngay xulleeku noonu ba ñu ëmbal la ci kër gi, nga waaru nag. Parce que sa moromu 18 ans yi, moins de 18 ans sax, ñoom ñoo fi nekk, góor du leen def yëf yi nii. May wax nga naan ma moo ma ëpp dooleeg moom, jabaram mun na nekk ci kaw, moom mu nekk ci suuf di la def yéen nii. Depuis boobu ba léegi nga toog rek di mel ni xar bu yar, pour lan la?
Mais wax naa ko sama mag bu jigéen, mais waxuma dara, daf maa wax su la làmbatuwaatee nga wax ma ko.
Léegi làmbatuwaat na la?
Non, boobu ba léegi làmbatuwaatuma.
Ah, benn ñaata yoon la la ko def?
Def na ma ko ñaari yoon.
Ma chérie, tubaab moom bañ na ko ba ne yaa jamais 203. Yii ngay def nii di ko fooyee nii. Maada day subhanallah, bis boo ci ëmbee nga xam ne jabaram ci boppam complice la. Dàq lañ lay def, xam nga dàq. Dàq ba fàtte ne yow musoon nga leen liggéeyal un mois sax, waxuma la ak 2 ans. Toogal foofu di xulleeku foofu di naan yaa ngi boole ay mag ak di naan yaa ngi boole ay tante, kii naan bàyyil, bul bàyyi. Bul bàyyi, mais il faut aussi nga nuñ koy waxatee, freiner kuti bi. Freiner ko, nee ko beneen yoon bu ñëwee di la ko def, balaa muy ñëw di la làmbaatu sax, nee ko bu la koy def nga wax ko jabar ji.
D'accord.
Ma chérie.
Oui.
18 ans nga am, mais taxul nga ñàkk fayda. Gis nga, am fulla ak fayda aajowul ci nit ku am 50 ans ak nit ku am un an moo ci bokk yemale. Fulla ak fayda day nekk ci yow. Parce que am na sa morom yoo xam ne yow sax yaa leen mag, ñu ngi liggéey ci kër, góor sañu leen a xool sax, waxuma la ak di leen def yëfu yu ñàkk fayda yi. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Voilà, da nga am sa téléphone. Am nga téléphone?
Waa.
Téléphone bu mën a enregistrer?
Waa, yor naa beneen téléphone.
D'accord, gis nga bu ñëwatee di la def yenn yi nii, waxal loo xamante ne koo ko déglul, boo ko déglulee jabar ji dina xam ne yow mi yaa nekk ci dëgg.
D'accord.
Jëlal téléphone bi, bis bu ñëwatee di la làmbatu, nga ne ko safe bii moo ñetteel yoon nga may làmbatu, nee naa la ba sonn nga bàyyi, nga bàyyi li nga may def, li nga may def nii neexuma, neexuma, bàyyi li nga may def, ndax lii boo ko continuer ba pare, bul ne li nga may def nii de, wax ko lim la nekk di def ci boppam. Bu dee daf la nekk di raay, wax ko raay yi nga may raay nii, wala bu fekkee dafay brosse awra bi, nga ne ko brosse gi ngay brosse sa awra, sama kii bi nii, sama yaram bi nii, bugguma ko, bàyyi lii, sinon ma wax ko sa jabar. Ba ñu dégg lépp ci enregistrement bi. Bu fekkee lëlewul nag, arrêté wul noonu, bëgg la koo forcer, ma chérie, jugal ne wërëñ dem jël enregistrement bi jox ko jabaram mu déglu, ñu xool lu muy réagir. Waaye balaa ngay def loolu, mook jabar ji kan moo occupé kër gi noonu? Ku fa ëpp baat ci kër gi?
Jabar ji.
Aha, kon doom dana saf ndeyam. Bu doon danga ma ne jabar ji xarub yar la ci biir kër gi, dinaa la ne kon voilà. Mais comme jabar ji moo ko ëpp kàddu ci biir kër gi, moo ko ëpp làmmañ, preuve yooyu bis boo ko amee, bul sax xaar ay ñaar ak ñett di leen dégg. Jël ko directement fi nga toog noonu, jóg fa nga jël ko directement nga déglul ko jabar ji, comme day doogay xew. Bu lay dàq mu dàq la, buy régler jëkkër ji mu régler ko, parce que yow 4 ans nga fa def. Bu dee jigéen ju ni ñu koy waxatee, bu dee jabar ji ku gëm Yàlla la, bu dee jabar ji wax dëgg Yàlla kuy seede, kuy def te Yàlla tax rek la, dina gis ne yow 4 ans yi nga fi def, bu doon jigéen bu bëgg njaaloo la, wala bu fekkee da ngaa ñëwoon pour jël jëkkëram, doo dem di enregistrer bay ñëw di ko ko wan. Bu la dàqee nag, nga xam ne fa la sa wërsëg yam, nga dem sa yoon, moo gën balaa ngay toog un bon jour kii di la jox dara nga koy naan di nelaw, mu lay sàkku, yàq sa àdduna.
D'accord. D'accord.
Kay kii nee na doo tëj sa bunt. Non, dafa wóorul sax. Il faut que jabar ji yëg ko, ndax ëllëg lu ci xam ñu xam ne moom mii yëgoon na li xew. Amul ay tëj bunt ak ay lépp, parce que mun na koo jox dara jabar ji, mun na yóbbante jabar ji fenn, wala jabar ji dem ngénte wala dara. Ñun jigéen ñi Sénégal dañuy dem rek, ñoo moo ngi noonu, dem xew wala dara, mu jàpp kii jox ko dara, mu naan ko, mu sàkku ko foofu. Après jabar ji lu muy wax? Musuma yëg ne sama jëkkër day def lii. Kii mooy yàqule. Balaa loolu yëpp di ci xew nag, mu wax ko jabar ji, mu régler xuusmaa ñàppam bi, parce que kii lii teraangaam la, liggéeyam la. Bu leen fàtte, 4 ans la fa liggéey aussi, c'est pas rien. Te bu balaa muy génn fii di utiwaat beneen liggéey, day métti ci moom. Baaxul.
Waaw, ok, xaaral. Allo?
Oui.
Yaa ngi may dégg léegi?
Waa, léegi c'est parfait, ñëwal.
Ok, man France laa nekkoon. Ma dem Sénégal vacances, ma dem Sénégal vacances. Léegi problème bi mooy man am naa benn xale bu jigéen bu ma xamante woon ci TikTok. Léegi balaa may dem Sénégal, ma woo ko, ma ne ko maa ngi ñëw Sénégal. Ma ne ko su ma ñëwee, bu soobee Yàlla, parce que xamante nañu un an après. Ma ne ko su ma ñëwee, incha Allah, dinaa dem farata. Ma ne ko su ma ñëwee duñu dem fenn, man dinaa ñëw ba seen kër gi. Ma waxtaan ak seen mbokk wala ak sa famille. Voilà, ma ne ko parce que man mënumaa nekk fii bu pare France fii, yow yaa ngi Sénégal, il faut que ma dem sa famille gis ma, yow nga gis ma, man du ma takk jigéen bu xamante ne du gisuma ko.
Ok.
Léegi bu ma dem Sénégal vacances bi, ma bési ma dem ci kër gi famille xale bi, ma toog ak xale bi waxtaan, xale bi toggal ma ceeb jën bu saf, macha Allah. Ma
Déggal loolu. Nga lekk si ba bien.
Waaw, mais man besti mooy problème bi mooy xale bu jigéen bi bu xamee ni tey laay ñëw këram.
Waaw.
Mu dem woote ay xaritam.
Waaw.
Ay ñaari xaritam yi xamante ne bu ñu ñëwee, ay ñaari xaritam bu ñu ñëwee, ñu fekk ma saal bi, maa ngi toog ak samay xarit, ñu nuyu ma, ma nuyu leen.
Waaw.
Ma commencé waxtaan ak ñoom, ñoom tamit ñu commencé waxtaan ak samay famille.
Nu mere nga sa waa tim nag, luñ la def waa.
Mais Mame Bestie, mais Mame Bestie, yow damaa lekk ceeb jën bu pare ak xale yi, man ak moom ak samay ñaari xarit ak ñaari xaritam, xarit ci xarit xale jigéen yi, ñu toog bu lekk ba suur, ñu indi ay boisson ñu naan. Mame Bestie, bu ay 17 heures xaw a jot, parce que man damay dem entraînement ay 18 heures, 19 heures.
Moodu nag, maa ngi xulleeku fii mel ni Ibu Dëmm, yaa ngi togg suñu xel yi. Ñëwal ci kaa bi, lu xew?
Boo ma defee loolu, Mame Bestie, boo ma defee loolu, Mame Bestie, xale bi ba ma présenté xale, Mame Bestie, noonu la ñuy génnee dem. Bu ñu génnee noonu, comme que par exemple yow dafa mel ni boo am sa jëkkër, léegi yaay gunge sa jëkkër, léegi nga ànd ak sa ñaari xarit, xarit yi jigéen, ñoom ñu nekk si ginnaaw waxtaan ak sa jëkkër. Léegi Mame Bestie, ay xaritam yi xamante ne que Mame Bestie bëgg jël sama numéro par force.
Kon néeg bi foofu ba génn nañ fa ta kon.
Waa, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek.
Jële, jële.
Man dama yaakaar, wala man dama yaakaaroon ñi ay xarit lañu, comme ay xarit lañu, amul problème, comme man tamit damaa fidèle sama
Lu rëy laa doon xaar ci néeg bi, xam nga dama woyu te sama xel mi tam.
Ma ne ko
Sama xulleeku bi yëpp, lu rëy laa doon xaar foofu, ndax togg gi mu doon togg suñu xel yi. Non mais sérieusement, kii léegi ma wàcceeku, ñëwal.
Waaw, ma ne ko waaw, amul problème, comme ko ay xarit ngeen, léegi jël sama numéro, ma jóg sama numéro Sénégal bi am WhatsApp. Léegi Mame Bestie, ma tàggoo ak ñoom dem sama kër gi. Mame Bestie dem si entraînement, Mame Bestie, 19 heures, benn xaritam bi woo ma téléphone, mu ne ma foo nekk? Ma ne ko man maa ngi sama gaale, léegi laa ñëw si entraînement, mais xam naa damay génn après dem ci restaurant quoi, dem reer ci. Mu ne ma noo xaaral ma, mu ne ma jox ma sa direction bi, ma ñëw si, ma ñëw, am naa lu ma lay wax. Ma ne ko am naa li nga may wax. Mu ne ma waaw. Ma ne ko am lu problème. Ma ne ko tel quartier, tel quartier, tel quartier. Mame Bestie, Mame Bestie, mu jël oto bi ñëw wàcc, mu ne maa ngi fii.
Ma ne ko amul problème, dinaa la jël si. Maam Besti, ma bàyyi sama benn rakk bu ndaw mu dem jël ko. Maam Besti, xale bu jigéen bi ñëw toog ak man ci salle bi, ci néeg. Mu ne ma kañ dugg si néeg bi. Bu ñu dugg si néeg bi, maam Besti, man xale bu jigéen bu ma bëggante woon xaritam la, mais maam Besti dafa kaa yàq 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 yàq, kii baaxu, kii day suus, kii day naan, kii cagala, fii la nekk, yow xoolal, bàyyi ko. Mais maam Besti, man dama yaakaaroon jeex na. Ma ne ko xaaral yow, ma dugg ci douche bi sangu ba pare. Mais maam Besti, ma dugg ci douche bi sangu ñëwaat, ndekete xale bu jigéen bi yor na, am na lu mu yor ci loxom quoi, xaw ma nag pour benn poudre quoi. Léegi bu muy naanee noonu boisson, pour boisson mu jox ma, am na lu mu si def si boisson bi, yaa ngi comprendre? Mais maam Besti, ma naan boisson bi tuuti rek ma bàyyi. Wala maam bi, xale bi nekk di ma lambatu foofu, di ma lambatu foofu, di ma, ndekete daf ma enregistré lépp lu muy def ak man, parce que man temps boobu nekkul sama xel, daf ma enregistré. Mais maam Besti, bu ma enregistré noonu, ndekete moomu ak man lu ñu nekkee di def ci néeg bi, dafa ko doon di dafa doon sandi ci waaj bi pour xaritam bi passé ci man, après moom mu ñëw si man.
Kii nee na damaa am cardiaque. Man mii léegi ma amee cardiaque. Xam nga amee ma cardiaque, waaye maa ngi koy bëgg a amee léegi, ma daanu si seen kaw.
Maam Besti, maam Besti, maam Besti, lu may wax ci xale jigéen ñi Sénégal, dañuy moytu seen xarit yi di présenté ak seen jëkkër wala di présenté ak seen far, ndax lu ne la ñuy def. Yow nga xool loolu, mën a xale bu jigéen boobu ak mu bëggante bu nekk suñu diggante, benn xaritam bu jigéen ñëw parce que sama diggante ak moom ngir alal, ngir alal. Maam Besti, loolu dafa ñaaw. Sénégal xarit bu sincère amu fa. Moo tax man bu loolu amee, xoolal, damaa jënd sama billet si saa si ñibbisi, dox jàpp sama njàmbu. Billaahi, xarit amul, xarit amul. Sa xarit nga koy présenté sa xarit, sa xarit moo lay defar bagage. Wax jeex. Man jour boobu damaa doy waar, damaa toxu di doy waar.
Dangaa doy. Nee na jour boobu damaa doy waar, xamatul sax lu muy wax. Yoro.
Non, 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 non.
Yoro, Yoro, kaa bi mënu fee yam. Non, Yoro, ki Yoro dinaa la bloqué, parce que Yoro xàmmee woo bopp beeg génn bi. Xam nga ñëpp ngi doon naan wàccee ko, wàccee ko, wàccee ko. Yoro ci boppam kii dafa suus. Maa ngi nii di la duulal sa ginnaaw si. Waaw, perdre loo nga ñu suñu temps, bàyyi ma duulal la rek.
Muy ja jël samay tànk yi di ko raay, jël loxom di dugg fu nekk. Ma xaar rek ba mu simmeeku defu yaramu nen, ma jàpp ci bagage yi may bese.
Waaw.
Muy yuuxu foofu yëpp ba kër gi yëpp ñëw. Sama benn mag bu mu sonal. En fait man sama yaay daa gaañu. Ma nekk kër famille. Ma yor mag boo xamante ne muy loolu, ñoo bokk papa. Léegi na may besi man day bañ rek ma dem sangu ji. Su ma duggee ci toilette mu ñëw di ma wéeru. Su ma nekkee sama chambre mu xam ne man quitté naa toilette bi, maa ngi sama chambre, mu ñëw fekk ma foofu.
Sa mag boo bokkal la?
Ñoo bokk papa.
Waaw.
Su ma waxee ñu wax ni ko man damay fen, ku ma wax day wax ni ko damay fen. Moom mu sonal ma ci kër gi, di ma làmbaatu, di wax ay wax yu salte, mais man awma ku may waxal.
Waaw.
Temps yi passé ma jël décision, ma wax ni man damay dem a porter ko plainte.
Waaw.
Ma dem ba ci buntu brigade bi, ma wax ni comme que man ma xalaat beneen idée, ma wax ni comme que man wax naa ko sama famille, kenn gëmuma. Est-ce que su ma ñëwee foofu noonu dinañ ma gëm? Ma xalaat leneen, ma ñëwaat sama chambre, toog sol sama robe, tëdd pour piéger ko. Ma tëdd, jour boobu noonu ñëwul. Loolaa demee, ma tëdd rek, ma jékki-jékki gis ni ma dégg sama bunt bi ñu koy ubbi. Ma tëdd noonu, bàyyi ko ma dugg, muy ja jël samay tànk yi di ko raay, jël loxom di dugg fu nekk. Ma xaar rek ba mu simmeeku defu yaramu nen, ma jàpp ci bagage yi may bese.
Waaw.
Muy yuuxu foofu yëpp ba kër gi yëpp ñëw.
Alhamdulilah, waaw, ma ne.
Waaw.
Man Besti, man am na lu ma jaaxal quoi.
Waaw, lu la jaaxal, lu la ci wóor?
Man Besti, man dama tamu ay diryanke yi Ba léegi sama xel bi du dem ci xale yi.
Waaw.
Man damaa tàmmu léegi ci diryanke yi, mais ba léegi nii sama xel bi du dem ci xale yi, xaw ma lan la quoi. Xale
Kii du usu de, kii fi mu nekk usu nekku fa sax. Kii fi numéro bi may wooyee du numéro usu sax, waxuma la. Kii kay du usu, moom laa ko foogoon début bi.
Yaa ngi dégg, Mame Bestie, man fu ma nekk nii sax ay xale yi sax tallu ma leen. Mame Bestie, man fu ma nekk nii diryanke yi rek, damaa dem ba tàmmu nekk ay ak diryanke yi, damaa dem ba tàmmu ko.
Ñaataat nga am, xarit?
Man am naa 35 ans.
Ngay ànd ak ay jéegu yan âge?
Ay jéeg yi, man ku dem ba am, ku dem ba divorcé wala ku dem ba, parce que man koo amul doom rek du ma mënoon nekk ak yow.
Ok.
Parce que Mame Bestie, man sama problème, xam nga man sama problème mooy lan?
Waaw.
Mame Bestie, man sama làmmiñ bi mooy liggéey bu baax. Mame Bestie, ak maamu lu may ku may ak maamu lu may def. Ak maamu lu may def. Mame Bestie, dama am benn diryanke. Mame Bestie, diryanke bi, Mame Bestie, Mame Bestie, sawaa ji kii fu ne lay duggante ak moom. Mais ba moo tax ma dem léegi ba muy nante ci diryanke, mënuma leen bàyyi, mënuma leen bàyyi. Parce que
Waaye yow xarit, xale yi nga doon génnal nag ba sànq, histoire bi nga fi expliqué woon, c'est comment?
Ban xale yi?
Xarit, woote woo fi woon léegi Mame Bestie moom, yow rek yaa ma ko fi woowee.
Non, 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 non.
Si, yow la, yow la, yow la.
Non, du man, du man, xoolal bu baax, du man.
Xarit, yow la.
Non, xoolal bu baax, du man.
Xool naa, maa ngi nii di xool, yow la.
Non, du man, du man.
Du yow?
Du man, non, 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 xoolal bu baax.
Ok, du yow, maa juum, baal ma àq, ñëwal waa.
Est-ce que yaa may dégg?
Maa lay dégg, waa.
Mame Bestie, man damay màcc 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 màcc, boo sawul duma la bàyyi.
Ah, moo tax wàccal, franchement déjà tu es ennuyant. Waaw.
Mu mujjee xam foofu noonu.
Waaye yow xanaa dangaa jàpp bagage yi di ko jàmbaatoo foofu.
Daf ma sonaloon, ma een ko bay besi.
Mu ñëw tiim la rek di kii bay waajal la rek, nga jàpp bagage yi di jàmbaatoo mel ni kuy jàmb sa karo.
Loolu laa def, jàpp ko, xëcc ko, def ko lu nekk.
Waa, nga mel ni kuy ratt sa nag rek, waa.
Noonu laa ko def, muy yuuxu ci kër gi, woy sama ndey, bàyyi ma, bàyyi ma. Man fi ma jàpp wax ni duma ko bàyyi.
Waa.
Ba ñëpp waa kër gi, waa ko ñi ñëpp ñëw.
Waa.
Damaa bàyyi rek mu xum.
Ah, ratt nga ko nag.
Yóbbu, yóbbu, yóbbu.
Foo gën a insister, ci limon yi wala ci Ablaay bi?
Ci Ablaay bi la jàpp.
Oh, limon yi nga waroon insister.
May feti moo bari ci moom mu xam.
Danga juum, Ablaay bi, limon yi nga waroon insister, foofoo gën a fragile ci ñoom, waa.
Man kay Ablaay bi laa téye rek.
Oh.
Jàpp ko laa la.
Waa.
Ñu yóbbu hôpital, mu xum, ñu yóbbu hôpital.
Très bien, waa.
Balaa ñu yéeg mu saw, dañoo wax ni ko sawul woon day dee. Man ma toog suñ kër gi, bu yaayam ñëw nee na yow doomu xañ nga, lu tax ngay def nii, soo reyee sama doom ko man sama yoon nekk ci, su paree ci lii dama koy porter plainte. Xaw ma nag ma bàyyi ko noonu wala ma porter plainte bi.
Ah, est-ce que doo bàyyi noonu rek, parce que plainte bi xam nga dara xewagul fii.
Ah, mais tentative la, ndax daa ñëwoon pour def ma violer ma.
Eh.
Heureusement man maa ko
gros gros mot, gros mot, gros mot, moytul boobu génnaat sa génn.
Waaw, wax dëgg.
Dafa doon ñëw pour sàkku la.
Waaw.
Ma chérie. Instant yi xam nga dangaa naroon dem fële na de gendarmerie ñu pour ñu defalal la dara. Nga toog defaral ko sa bopp. Instant yi bàyyi ko moom ñu xool ba xam day dem porter ji plainte. Kii de dootu la xaw ma kan de, waaye moom dootul ñëwati ci yow.
Ah, yaayam de muy fi di ma sonal, li ma wax ay wax depuis barke démb la woon, démb woo naa la pour kaala, mais mujj mu
Du gis nga démb ñu ñàkk xorom yi rek ñoo ñëw ci sama live bi. Yow toogal rek xaar ko ba xam moom dina ñëw porter plainte, ndax xam naa ne kii moom xaw ma kan, waaye moom dootu la jegeeti. Loolu moom leer na ma ne mi di Banjul ak sondelam, comme niñ koy waxee.
Kii réew la def, billaay sonal ñëpp.
Yow de moom faj nga ko moom ci 5 secondes.
Kii dafa wuyu. Mais kontaan naa ci yow. Waaw kay, dañoo wuyu rek, c'est bien. Allo?
Ñoo folonte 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 defante yu neex bessi.
Waaw.
Jàngal naa ko lu bari, moom nee na moom waat na si Yàlla, moom mosul xam lii ma koy jàngal lépp. Te nag am na jabar de.
Namm naa la.
Maa la raw.
Allo sappo.
Gaawal balaa mu fi am yoon.
Yaa ngi si ñaaw.
Maa ngi si jàmm baax, alhamdulilah.
Bessi. Yow loo xam bu góor boo nga omare boo xam ne moom xamul dara si jigéen.
C'est-à-dire?
Xam nga benn jour man woowoon naa la fii nga ne ma.
Like woo leen.
Bàyyil ma sam.
Like leen.
Benn am na benn jour ma woo la fii nga ne ma bàyyil ma samedi, ndax bàyyil ba suba dinaa laaj ma xam ne yow doo laaju samedi, ko commenté ne la laaj foo samedi, am nga woowoon naa la.
Waaw.
Besti daal omare bi ñëw na fii.
Kan?
Besti omare bi ma la doon wax.
Waaw.
Ñëw na fii. Besti daal kii xamul dara si jigéen.
Waaw.
Besti ñoo folonte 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 defante yu neex besti.
Waaw.
Jàngal naa ko lu bari, moom nee na moom waat na si Yàlla, moom mosul xam lii ma koy jàngal lépp. Te nag am na jabar de.
Kole, yaa ngi ci live privé bi?
Waa.
Mercredi ñëwal.
Déedéet déedéet, man nekkuma si live privé.
Kon ñëwal, ñëwal, wàccal balaa nga fi xëm. Allo?
Allo, maa ngi.
Oui.
Ça va?
Na wàccaale, ça va, alhamdulilah.
Maa ngi tudd man soo fiiraange jëkkër woo dara tas sama kër.
Ma chérie, dindi sa écouteur yi wala li nga def sa gémmiñ gi.
Allo.
Wàccal. Déjà ni ngay waxee nooy gi mu nooy rek, franchement ku lay déglu. Allo? Oui.
Ça va, mes bestie?
Ça va et toi?
Ma ne sans problème jëkkër laa indi pour que conseil ma si.
Xarit nag, wax ji bu njaxlaful rek di nga wàcc, parce que voix yii nii franchement daf ma mën a nelawloo.
Waa ngir Yàlla déglu ma rek. Sama jëkkër faalewuma, lijjantewuma. Comme léegi am may bés man, comme sama jëkkër faalewuma, lijjantewuma, moo tax man léegi duma sol nuisette, du ma même su may futu yaram yi dama koy bàcci weer ko. Même sama néeg léegi duma lal drap bu weex, parce que man first time dama daan lettu di defar sama bopp et tout. Lu ma sol duma ne rafet na, dama xool sax. Bu ñëwee comme su ma ko gàttandoo, bu jógee liggéey, mu naan ma bàyyi ma, damay dem si douche bi, damay dem julli, bàyyi ma ma simmi sama yére yi. Loolu lay wax. Léegi man tamit ma bàyyi yooyu yëpp. Ba pare suñuy tëdd, su ma ko jegee daf may naan bàyyi ma ma nelaw. Yaa ngi comprendre? Léegi bi muy def loolu, di ko def, di ko def, ma woo ko comme ñu waxtaan si lu tax ma may def yi yëpp. Tontuwuma, daa jóg noonu dem yoonam. Léegi man am na ni 3 mois boo xamante ne man tamit faale ma ko, lijjante ma ko, iñaane naa sax passé yaram yi, iñaane naa sax fóotu yaram yi ba mu set. Léegi nii comme bu ñuy tëdd, day tëdd gauche, man ma tëdd droite. Léegi faale ma ko, lijjante man mii sama bopp, comme solal ko nuisette sax dama koy iñaane. Léegi dama bëgg nga kii ma, nga xelal ma nan laa war a def léegi, parce que mu ngi dem, waaye comme affaire yi mu ngi kii, mu ngi dem te aw ma benn solution, te lii nii mënut a continuer.
Ñaata temps mariage nga def nii, xarit?
Def naa 4 ans de mariage.
Danga am doom?
Déedéet, awma doom.
Mariage forcé la wala da ngeen bëggante takkante?
Comme dafa ñëwoon rek wut si ma, ñu may ma ko.
Mariage forcé la wala da ngeen bëggante takkante, ma chérie?
Buggante wuñu takkante de.
Mariage forcé la? Mariage arrangé la?
Waa, mariage arrangé.
Ok. Sa mbokk yi la ko mayoon noonu, sa yaay ak sa papa?
Waa.
Yëg nañ li ngay dund nii?
Wax naa leen de. Même sama papa gaañ na, wax naa ko sama yaay, sama yaay def may naan toogal nga muñ.
Yokk.
Bés dina ñëw, dina jeex, noonu la may wax saa su nekk.
Ok. Sa jëkkër kañ la commencé di def yëf xuusma ñàpp yi?
Léegi am na un an dama commencé def yéene.
Kon ci 3 ans yëpp, macha Allah, ku lépp mujj.
Waaw.
Tout était bien. Ci un an la commencé di def yi. Kon xamal ne, ma chérie, ñaareel en téléchargement.
Ñaareel.
Góor ñi da yenn saay bu ñu cuuboo nii, daa fekk dañoo gis leneen lu luqi seeni bët.
Waa bébé sa xaaral ma wax la, kii ne tubéy bi dara nekku fa. Ba pare kii ne mënta am doom.
Tubéy ji dara nekk fa mooy cucu bébé la yor.
Cucu bébé la yor bébé si tamit kii ne mënta am doom, ma toog di mu ñëw yëpp moom xalaatu sax takk ñaareel, déedéet.
Est-ce que xam nga ne loolu teewu leen?
Ah.
Ah, ñaataan nga am, Collé?
Maa am 20 ans.
20 ans nga am kay, xale nga ndeysaan. Ba ngay dugg ci mariage sax xale nga woon, 16 ans nga amoon ba ngay dugg ci mariage.
Waaw.
Ndax 4 ans nga def, ça fait muy 20 ans, ma chérie. Gis nga góor goo xamante ne boo koy xool, waxuma la fóon, waxuma la raay de, danga koy xool rek mu daanu. Moo fi dàq doxaan. Day doxaan ba pare du ca yam de, day dem di tëddee xale jigéen ñi, pour te dire seen am fit ñoom fu ñu toll. Kii nii laa la wax, sa jëkkër, xaw ma kan de, du ma gisaane kat de, waaye sa jëkkër ji mu ngi ci leneen. Gis nga góor ñi buñ la bëggatul yii lañ lay def, danga leen di xeeñ ay day. Du gis nga ko boo ñëwee di ko gàttandu, mu ne la bàyyi ma dem simmeeku, mu toroxal la noonu nga mel ni xaj bu duggoon ca jàq ja.
Mais keroog toog naa ak moom, ma ne ko na ma may sama baat, mu ne ma xaw ma comme mu kii ma daal confirmé woon ma ne moom def ma nopp et tout, bu ma waxat lool. Keroog
Bam la waxee loolu, est-ce que tax na mu changé?
Changé na 2 jours rek mu commencé woon.
Waaw, mu ngi noonu ma chérie, jikkoog borom pax. Dama ne la bu gisul keneen kon mbëggeelam jeex na ci yow. En tout cas la woon moom woon ni na mbëggeel gi moom, mbëggeel bu mu doon sentir noonu ba tax mu meloon ne jub xocc ba mel ni ii, mbëggeel ba moom nax saay na. Soit da koo yóbbu ci keneen, soit yow. En tout cas yow moom sa boor moom bu jeexul à 100 % moom jeex na à 95 %, on va exagérer un peu.
Ok.
Ku la bëgg moom yii yëpp du la ko, góor bu la bëgg du la toroxal, impossible. Léegi nag yow yaay xool nooy def rek ak nu mu la arrangé rek, dégg nga?
Ok.
Voilà, courage, dégg nga, je t'en prie. 20 ans, 20 ans ñu nar laa jox goitre, 20 ans ngay nekk kuti bi ba mu jox la goitre. Bëggatoo ma kay, dama sa yoon, looy def fii, n'importe quoi. Allo?
Coucou Bestie.
Coucou.
Ça va?
Ça va et toi? Nee na Collé da koo nopp. Ah, bu ko nobee na toog, moom mooy souffrir wala yéen wala man. Allo?
Oui, Bestie.
Oui.
Man daal seen élève bu mokkal laa rek bu nekk Thiès.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Bestie daal, man ça fait un an que je te suis.
Waaw, da nga def haut-parleur, ma chérie.
Génne naa.
Ok.
Allo? Bestie, man daal dama amoon benn cas.